Wante Balla moom sa kaw si kanam rek. Ndam rek ba Sëñ Fallu. Na dem fépp.
Teraanga yeeg man yeeg am jom topp ci waajur topp tey jii ci nga xam ne moo di magam.
Topp ci kër gi. Man daa mel Fatim Bakary. Surtout Baye Babacar Ba
Ngi noonu di nit ku baax.
Kooku mooy Baye Ndiaye.
Man li jaaxaluma ci ñoom.
Déedéet.
Danay xale am jom, gone day am jom. Bu amee jom lu ne mën na la xam. Balla Gaye. Balla le Parisien. Tapha Tine l'Ivoirien. Yegsi leen. Balla Paris, Tapha Tine Abidjan. Tey jii ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo. Li mooy revanche. Revanche bi am na 9 ans ou 10 ans. Yàgg na. Mbokk yi nag.
Loo wax balaa Tapha Tine di ñëw fa.
Di nuyu Matar Diop suba teel rek, di ñaan sëriñ bi yàlla jàmm la, nit ku baax, nit ku yaatu xol, nit ku bari ay valeur. Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw ndax Sidi Diop suñu ndam la. Merci beaucoup encore une fois, madame Subatel, jërëjëf.
Jërëjëf. Ma ni Sidi Diop dafa bëgg a accompagner Balla Gaye ak Moustapha Tine ci benn morceau boo xam ne wayu làmb la. Te maa ngi leen di yëgal, déglu leen wayu xale bi. Ku bëgg a xam ndaanaan, jàpp ndaanaan, bu yeboo nga jàppal ma Sidi Diop mu woyal nu wayu làmb. Sidi Diop.
Jaaree noonu moom kase fay.
Jërëjëf waa père.
Xam nga Balla Gaye, Lamine Samba. Jërëjëf.
Waaw, nii lay baaxoo, da ngeen dem nii quoi. Nii lay baaxoo.
Mbokk yi, e ñoxo baay baay e ñoxo baay ñoxo baay ay sa liggéey def. Léegi nag mbokk yi, ñu jox kàddu gi buur géwël, buur Tapha Tine.
Defar na mbër, jàppale na promoteur, jàppale na manager, jàppale na mbër, jàppale ci làmb ba làmb mel ni mu mel tey.
Ndeysaan. Tabaski fa mbokk.
Kon yaakaar naa ni bu nu ñëwee fii toog, Baye Ndiaye Alburax, li nga def ak sponsor yi nga xam ne ñoom nga àndal, yaakaar naa ku dugg ci làmb ji tey sa xol sedd na. Waaye loolu du nu jaaxal ci yéen. Ba ngeen di dugg ci làmb yàgg na, ba Abdou Aziz di tëgg Pape Faye ak Balla Beye numéro 1 mi ma romb léegi, foofa ngeen tàmbale woon. Yaakaar naa ni benn champion ngi noonu di ñëw. Benn champion ngi noonu di ñëw. Parmi les deux lutteurs, il y a un roi des arènes.
Tapha Tine.
Parmi les lutteurs, il y a un roi des arènes boo xamante ni def na jaloore ci lamb, waaye ki muy bëreel kenn du ko xool naan ana mbër mi, saa yoo ko gisee xam ne ndaanaan. Kooku mooy Moustapha Tine. Mën naa am ci làmb li nga xamante ni doole mën na koo maye.
Balla
Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye
Tapha Tine.
Aca Tapha Tine ñëw na.
Tapha Tine a ngi noonu.
Balla Gaye 2 moo ci des.
Balla Gaye a ngi noonu. Yaakaar naa ni seen bis dina rëy, dina yaatu. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni fii ñu taxaw